Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki bi wasfikum ana bi asil ajilan bil bismi Muhammadin hatta qamadi kama yusujuni wa rahmani wa qina wa bismi kana laka sama wa adi bi masakin مشكنا أجب سلوسي من حسن دي محمد وتحويل بنا سمع آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp waa Alhamdu Xadim waa biir xëy ñëpp ak fu nu waay mën a déggee. Mu dafa am daal doomu kilifa bu ma laajaat laaju arafa gi wuute gi ci am, ndax dañuy woor wooru ku taxaw arafa wala dañuy woor wooru ku ne fii, maanaam ndax dañuy woor bis bañu bis bu gaa yi taxawee arafa. Moo wax ne ndax dafa am ñaan xikma bi mooy ñu bokk ñoom coono ba. Ma ne ko suñ bi de moom tuwa yow mi arafa la wax, bis bi rek la wax. Waaye nag kon dafa mel ni kon bu ñu bëggee boole ñaar yi, ndax tondale, waxuma tondale, tondale mbir yi, ndax bu mu ci doon ñu jot ca sëñ bi ba muy wax ca Masaalikul Jinaan ca faslun fi sawmi, dafa wax ne waragabu fi sab'atil ayaami anil ula tadur kulla aami. Xamee ne ci juróomi fan yi nga xam ne day wër ci at yi, at mi mooy taa un litil xijjati, juróom-ñeenti fan ca weer Tabaski, kazu rajabin, moom mooy bu ñu màggalee magu suñu bali ba ci suba sa mana bisu 27 ba, jiimu muharramin, ñetti fane tamxarit, wa yaa uhu ak fukki fan ya subi, mu ne waqax dhil qa'dati ya sha'bana. Kon mooy maanaam léegi weer wi nga xam ne moom lañ génn ak weer woowu nga xam ne moo jëkk koor waxa. Waaye nag liñ soxla rek fii mooy waa dhil xijjati ja ak bii muy waxaat mooy waxaa dhil xijjati xusbayana ak juróom-ñetti fan ya. Kon sëñ bi nee ne am na juróom-ñaari fan yoo xam ne ni dañ koo fonk, te mooy taa un li sil xijjati, juróom-ñeenti fan ca weeru Tabaski, ak waxaa un li ak waxaa u dhil xijjati ak juróom-ñetti fan yi jërëjëf ya. Kon boo xoolee ci woy bi da ngay gis ne jiital na juróom-ñeenti fan yi, nga ne kon juróom-ñeenti fan yi kon yow mooy yow foo ne sa juróom-ñeenti fan, waxaa u dhil xijjati juróom-ñeenti fan yi, kon mën naa am kon yow kat fa nga ne ak waa Makka ya njumbul ñoom seen juróom-ñeenti fan yi ci la ñuy mooy seen juróom-ñeenti fan ci yow. Kon ci nga woor ko, ndax kon danga daal di dab kon ñooñu naan kon boo mënta taxaw arafa it nga am yéene mel ne ku fa taxaw bokk ñoom seen coono ba. Waaw, loolu sax xam naa bu di ko ca mag ñi la wax, waaye léegi coono moom mën naa am amatu fa. Waaw, waaye kon ginnaaw yu baax rek la mag ñi buñ dee wax yii rek dañoo bëgg rek boole jullit ñi, boole leen, nga xamante ne lépp baax, lépp baax, lépp baax. Woor bis bu ne, bu dul bis yi nga xam ne dañ koo sib, lu mel ne bis boo xamante ne dafa lënt, ñu ne suba la koor, ñu ne suba du koor, bis bu kon lënt na, lënt googu ci ca waaji kim lënt sib nañ ko jox, ak bisub iid yi sib nañ ko jox, xeet yi mel noonu. Ak nag woor ngir yoole ko ku dul Yàlla, jox ko ku dul Yàlla, woor ngir jaamu guñ jaamu goo xam ne waajal see jaamu keneen ku dul Yàlla, loola moom dafa xaraam.
Naka noonu rek mooy kon yi ñu xam. Kon day mel ne kon koo mën a woor 8 fan yi mën nga koo woor 9 fan yi mën nga koo woor. Lenn ci yooyu nag du farata, du farata, maanaam luñ sopp rek la. War a xabu la wax de, xamee leen dañoo ko xamee rek koo mën a baaxale say bis rek. Waaw, ndax dégg nga Sëñ Tuubaa di wax naan war a xabu ba tey ñu waxaat ci biir yooyu war a xabu fi sardi rajabi wa muharraman fa taqabi. Am na ñoo xam ne sax dañu naan sax rajab ko mën a woor lekk, am ñoo xam ne muharram ja mu di son sil xijati mu di kaat nga xam ne kon di son sil xijati indiwaat na ko jëm andi woon nga xam ne kon mooy si 9 fan yow. Mu di son sil xijati aydan wa kada jamiu sha'bana fara al maghaza. Kon moom leer na, kon day mel kon leer na kon daal juróom ñeenti fan ya moom la wax, waaye waxut bisu Arafa ba 9 fan ya. Kon nag 8 fan yi kon waxa usi xijati yi xos bayaana. Waaw, kon ku mën a woor 8 fan yi wo mën naa am mu dëppook ci waa Makka ña taxaw Arafa bis ba mu dëppook ñoom, muy ginnaaw bi 10 fan yëpp moom ñaan la, bis yëpp sax ñaan la, waaye 10 fan yi si xijja yi moom dafa foor lool. Kon ñaan la, kon boo ci wooree it xewal rek lay doon. Kon mi mel na ne kon xanaa leer na. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.